Xam nga daf ne wa in tubdoo ne feeñal ngeen an in baa ngi noonu gisam tuddoo bi gisam ko gisam tuddoo bi maa fi am fi sukkum ci seen bopp aw tux foofu wala ngeen nëbbu ko ci lañ ko asaf ana jawaab ba yuhaasibkum ma jawaab bii laaw fa yaxfiru fa yaxfira fa yaxfir daga na ñett yooyu yëpp ndax jasaa ba ñëw na. Borom bi ni subhaanahu wa taala wala subhaanahu wa taala qadirun aji attan la ala ko si lépp lu mën doon. Amana gëm na dëggal na rasulu ndawal yàlla li bi maa ci la nga xam ne ci la wàcceef na ko ilayhim jëm ci moom mi rabbi tukkee ca boromam wala moom mi noonu jullit ñi ñëpp moom mi jullit ñi kullun ñaa taf mu daaf ilayhi ba maanaam kulluhum ñaa taf ko. Amana gëm na mu bilaa ci yàlla kii mooy tanwiinu xewat, tanwiinu xewat bu ñu ko déggee mooy lii dafa wutu mu daaf ilayhi ba tanwin bi. Wa malaayikati yi ak i malaakaam wa kutubi yi ak i téeréem ya wa rusulihi ak i ndawam ya ñu nga naan ñoom jullit ñi laa nufarriqu duñu tàqale benn ahadin diggante kenn min rusulihi ci ndawam yi, duñu tàqale kenn ci ndawam yi. Bi mu wàccee nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ak saaba yi ne ñaari aaya yi nekk ci mujju Baqara ku leen jàng doy nañ ko sëkk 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 doy nañ ko. Léegi nag ñu ne doy nañ ko ci lan? Mooy doy na ko bu ko neexee dootu naafila ci guddi gi, dootu naafila ci guddi gi. Am ñu ne déedéet, mooy seytaane du ko jege, du ko jege. Abdullah ibn Umar moo nettali ne dégg naa ci ki yàlla yónni mu ne yàlla wàccee na ci man anzalallahu alayya ayatayni min kunuzil jannati xatama bihima suratal baqarati man qara'ahuma ba'da al-isaa'i maratayni asha ataahu an qiyaami layli mooy amana rasulu ma unzila ilayhi ba mu jeex. Kon ñu ne doy nañ ko ci naafila guddi gi, ñu ne doy nañ ko ci seytaane du ko jege. Léegi nag lan moo tax suñu borom mujjee ko ci saar wi? Baqara li mu jàngale mooy fiqu. Baqara indi na farata julli, Baqara indi na sakkaat, indi na xoor weeru koor, indi na añ màkk, indi na fase, indi na ngiñ, indi na mbërëg, indi na jihaad, indi na taarixu yonent yi. Kon nag li gën mooy mu jëlee ko ci dëggal yonentam bi ak jullit ñi, moo tax mu mujjee ko ci saar wi. Ndax Baqara moom dafa jàngale lépp, moo tax Baqara moo gën ci saar yi, kursi yi gën ci Baqara. Borom bi ni laa nufarriqu bayna ahadin min rusulihi, duñ tàqale kenn ci ay yonentam. Wa qaala wax nañ ñoom nag samina dégg nañu sa ndigal, dégg nañ sa wax, watana topp nañu li nga digle, ñun nag xufraane ko ñu ngi ñaan sa njéggal rabbana tun borom wal masiru mujj ga ilayka ci yow la jëm de. Borom bi laa yukallifu du togg allahu yàlla nafsan benn bakkan illaa wusahaa ndare kattanam, laa sax na ñeel bakkan maa lépp loo xam ne kasabat fàggandeku na ko, waale war na ko maa kasabat la nga xam ne ba tey moo ko fàggandeku, kon ba lee gën a yomb kasabat. Borom bi ne rabbana suñu borom laa tuwaaxisna ñu ngi ñaan bu ñu jàppee mukk mukk di ñu mbugal, in nasina ndem nga xam ne dañoo fàtte aw aqataana wala ñu juum bu ñu ko def. Rabbana suñu borom wala taxmil bul togg alaynaa ci ñun isran ay diis diis kama xamaltahu comme na nga ko toggee woon ala lazina ña nga xam ne min qablina ñoo jiitoon ci bani israila. Ñoom bu ñuy tuub dañu reyante ba yàlla ne doy na, bu ñuy tuub dañu reyante reyante ba yàlla ne doy na. Ku ci am alal da nga koy xaaj ñeenti xaaj génnee benn ba asaka, wan maanaam ba amee 4000 junne bi mooy doon asaka ja. Ku sa yére am sobe da ngay dagg fa sobe sa nekk, dagg tapit da nga koy dagg. Islam ñoo nag oyofal ko moom. Moo tax mu ne kon kama xamaltu ala lazina min qablina bu ñu ko def. Rabbana suñu borom wala tuhammilna bu ñu togg maa loo xam ne laa taaqata kattan dana ñeel ñu bii ci loola. Wa'fu anna ñu ngi ñaan nga jéggal ñu, nga jàmmal ñu, wax fa naa nga jéggal ñu, war xam naa nga yërëm ñu.
Aaya mu jàng rek suñu borom ne ko defal naa la ko, defal naa la ko ba mu jeex. Ñaan ngay jàng yépp waxtu yonent bi waxee rek borom ne ko nangul naa li nga wax ba saaru jeex. Ante yow borom bi Mawlana yaay suñu aji dimbale, yaay suñu sang, yaay méngoo suñu mbir. Fan su naa ñu ngi dimbale ñu alal qawmil kaafiriina ci ñi nga xam ne ay yéefar lañu, ay yéefar lañu. Xufraanaka rabbana, borom bi ne ko xat xafartu, jéggal naa la. Wala tuwaaxisnaa in nasiinaa aw axtaana, mu ne ko laa uwaaxisukum ba mu jeex, ba mu jeex. Kon saar bi jeex na, mu suratu Baqara. Mu ngi nekk moom Baqara nag 200 aaya, 80 aaya ak juróom benn aaya, moom loolu la. Moo gën a gudd Ali Imran, moom 200 aaya la. Moom lañ bëgg a tàmbali insha allahu. Moom mu ngi wàcc ci gannaaw bu yonent bi gàddaayee ci suufu Medina. Te mën na war pour wàccee. Li ko taxoon a wàcc nag, am mbooloo moo xam ne ay nasaraan lañu, waa Nigeria, moo ñu wax Nigeria. Nekkoon nañ 60 ci ay nit. Ñoom ñoo ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak seen kilifa ya. Amoon na ñett ñoo xam ne ñoom lañ gën a fonk. Ku ñu wax amir, seen njiit la, ak ku ñu wax fóore ba, ak seen ministère ba, ñett yi leen àndatoon. Ba ñuy dàggwante yonent bi ci mbiru Eesa. Yenn saa ñu ne Eesa doomu yàlla la, ndax amul baay. Yenn saa ñu ne Eesa yàlla la, ndax dafay dekkal wuy dee yi. Yenn saa ñu ne Eesa moo ñetteel yàlla yi, ndax dafay wax naan def nañ, du wax naan def naa, daf naan def nañ. Bu fekkoon dafa de kenn la, kon danaan def naa, def naa. Kon ñett moo ñetteel yàlla yi. Léegi yonent bi nag di leen tontu, ndax nangu ngeen ne yàlla dafa dund te du dee? Gaa yi ne ko waaw. Mu ne Eesa dafay dee. Soxla moom, moom ak borom, waaye daal mu ngi yàqal. Mu ne leen ndax yéen nangu ngeen ne suñu borom mooy melal ko neex ci ruuxu yaayam? Ñu ko waaw. Mu ne Eesa mu ne loolu moom ñoom ba mat 80 aaya ak lu topp. Yàlla wàcce saar wi nag ne alif laam miim. Yàlla moo xam lu mu namm ci xarafam yooyu le, moo ci gën a màndu, gën ci simple. Allahu subhanahu wa taala, laa ilaha, déet benn yàlla illaa huwa, ko dul moom. Alxayyu mooy aji dundu ci dundam ga. Alqayyum mooy kiy taxawee boppam, soxlaalu kenn dara. Nazala wàcce na alayka ci yow alkitaaba, téere bii mu nekk maarifa, muy alquranul karim, bil xaq mu làmboo dëgg, musaddiqan muy dëggal li ma bayna yadayhi, li ci kanam, muy téere yi ko jiitoon. Wa anzala wàccee na moom borom bi tawraata, mu wàccee tawraat wal injil ak injil. Tawraat mooy téere yonent yàlla Muusa, injil mooy téere yonent yàlla Iisaa. Min qablu ci lu njëkk alquran ji, hudan muy aji gindi nag, jële nit ñi ci cànkute, mu ngi ne li naasi ñeel nit ñi, boo ci ndëngate cànkute dem ci njub. Borom bi wa anzala wàccee na mu alfurqaana, li tàqale dëgg ak fen, li tàqale caaxaan ak dëgg. Inna lazina gaa ñi nga xam ne kafaroo dañuy weddi bi ayaati laay ci alquran yàlla ji, loolu sax na ñeexal leen azaabun mbugal moo xam ne shadidun mu méttee métti métti la. Wallaahu subhaanahu wa taala azizun ku not ci nguuram la, ku not a not ci nguuram la, su intiqaami mu borom mbugal ñi koy tooñ. Wax nañ ko léegi, muntaqimun. Inna laaha naka borom bi laa yaxfaa du làqu du nëbbu alay ci moom sayun dara fil ard ci suufi juróom-ñaar wala fi samaay sa asamaan yi juróom-ñaar, lépp xam na ko moom borom bi. Borom bi nee na wala si mooy ki nga xam ne yusawirukum moo leen di melal fi arhami ci ruhum ya ke feesaa nu mu ko soobee. Laa ilaha déet benn yàlla illaa huwa ku dul moom subhanahu wa taala. Al-aziz mooy ku not ci nguuram, al-hakimu ba ko xarañ ci jëfam, du jum du jaawale. Wala si mooy ki nga xam ne ansala wàcce na mu alayka ci yow ak kitaaba téere bi, minhu nag tukkee ci téere bi ayatun ay aaya yoo xam ne muhkamaatun yu ñor a xarañee la, yu leer naññ naññ amul taawil. Hun na ñooy ay yooyu nag umul kitaab bi ñooy cosaan téere bi, ñooy cosaan bi mooy ndey téere bi.
Wa uxaru ak yeneen yoo xam ne mutasaabihaatun, dañoo nekk yoo xam ne dañoo lëm, dañoo lëm lu mel ni ki njëlbeenu téere yi ñu jàng léegi, lu mel ni alif laam miim wala alif laam miim saad, alif laam raa, yu mel noonu. Yooyu moom dafa nekk yoo xam ne neexul a tekki. Borom bi ne fa amal lazina, daal gaa ñi nga xam ne fi qulubihim, nekk na ci seen xol ya seen xol ak jeng bàyyi dëgg, fa yattabi'uuna dañuy topp maa la nga xam ne tataba dafa lëmp, dafa lënt mi nu tukkee ca ibtiqaal fitnati, ngir sàkku li nga xam ne mooy fitna ngir seen réer ga, wa ibtiqaa taawili ak sàkku ak firim. Wa maa ya'lamu xamul nag borom bi ne taawiluhu ak firim ilallaahu ko dul yàlla. Nga taxaw foofu nag waraasiquuna waa bi ko defaat faat fin bu ko atafee ci ilallaahu bi rek day doy waar. Day mel ne kon borom xam-xam yi xam nañ ko. Kon waraasiquuna way xóotu yi, way sax yi fi mi ci xam-xam mubtada la, yaquluuna ñoom dañuy wax naan aman naa gëm nañ bii ci lépp loo xam ne mutasaabi la ak lu leer la, gëm nañ yëpp. Dañu ne kullun daal ku mu ci ñoom ñaar min indi rabbina moo tukkee ci suñu borom. Wa maa yazakkaru du waarul mukk nag illaa ulul albaabi, ndorom borom xel yi dong nag. Rabbana yow suñu borom, laa tuzigh yàlla bul jengal qulubana suñu xol yi ba'da iz hadaytana gannaaw ba nga ñu gindee, wahab lana yàlla nga may ñu min ladunka, wahab lana yàlla nga ñu may min ladunka mu tukkee fi yow rahmatan yërmande gu sax, innaka yow borom bi anta yow alwahaabu yaay mayaakoon bi. Rabbana suñu borom, innaka yow subhanahu wa taala jaami'un naasi yaay di jëlee nit ñi ñëpp li yawmin ci bis boo xam ne maanaam fii yawmin lam bi maanaam fii la, li yawmin ci bis boo xam ne laa rayba de sikki sàkka fii da am ca bis ba. Inna laa naka borom bi laa yuxlifu du faussé mukk, laa yuxlifu almiaada dëxalam bi, déedéet, lu wax dana ko def, laa yuxlifu almiaada. Borom bi ne inna lazina naka gaa ñi nga xam ne kafaru dañuy weddi, lan tuxniya du jëriñ, du défense xandum walil leen amwaaluhum seen alal ya wala awlaaduhum caagin seen doom ya minallaahi ci mbugalum yàlla ma si an dara. Walaayka ñu ñoom waquudu naari ñooy tàkk tàkku safara wa. Borom bi ne seen mbir daal ka da'bi aali firawna, comme baaxu ñooñ firawna ña, wala si ne ak ñi nga xam ne min qablihim ñoo leen jiitoon ca xeet ya, lu mel ni que Aad ak Samood, kasaboo ñoom dañu weddi woon bi ayatina suñu kawteef ya, fa axasahumullaahu yàlla jàppale leen, mooy yàlla xalak na leen rek bi zunubihim seen bàkkaar ya. Wallaahu subhaanahu wa taala shadiidul iqaabi, ku tar ci mbugal la, tar ci mbugal la. Nag yonent bi moo tëkkoon yéefar ya bañ jógee ca xare Badar, xare Badar. Gaa yi mer ne ko ah saa waay defal ndànk, yow te soo ku mën a xeex de, ñi nga jekk ñi nga gañe noonu ay dof lañ, xamuñ xeex, waaye nag boo tasee ñun nga xam ne ñun ay yahood lañu ñoo xam xeex. Yàlla wàcce aaya bi ne ko qul waxal yow alayka salaatu wasalaam li lazina kafaroo ñeel ñi weddi yàlla ci yahood ya, soo tuxlaboona des na leen not, des leen not, jàppale ba ngeen xam ne du seen morom. Wa tuxsuroona dina leen pang ila jahannama jëmee safara bi sa bëna almiaadu boobu la lal. Xat kaana nekk na lakum ñee leen aayatun kaawteef fii fi atayni ci ñaari kuréel ya. Xam day junj xare Badar waaye yegguñ ci xisa ba nag. Iltaqataa dajee nañu ñoom ñaar ci bisu xeex ba muy bisu Badar loon, muy Badaru Kubra, dafa am ñaari Badar, Badaru Kubra. Fi atun benn kuréel boo xam ne tuqaatilu dafay xeex fi sabilillahi ci yoonu yàlla. Uxraa beneen ba kaafiratun dafa nekk boo xam ne yéefar la. Xare Badar mu ngi amoon ci atum ñaareel ma ca gàddaay ga. Bi nga yonent bi jógee Màkka dem Medina ba am fi 18 weer, ci juróom-ñeenteelu weer wa, fukki weer ak juróom-ñeenteel ca la xare Badar amoon, ci 17 fan ci weeru koor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy génnoon këram bisu aset, 12 fan ca weeru koor wa la génnoon këram. Xare ba amoon 17 fan ci weeru koor di àjjuma, di àjjuma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ña ma àndatoon ñu ngi yoroon 70 ci gëléem ak ñetti fas, ñetti fas. Ñoom ñëpp seen lim mu ngi nekkoon 313, ñu koy wax jaysun, 313. Ma doon limu jullit ña, 313. Fas yi nekk 3, gëléem yi nekk 70, gëléem yi 70.
Jamono yi am na 10 weer ak juróom-ñeent ca Madina Munawwara, maanaam at ak juróom-ñaari weer, ci juróom-ñaareelu weer ba nag ca la xare Badar amoon, ca weeru koor, at ak juróom-ñaari weer ca la xare Badar amee woon. Yéefar yi nekkoon nañ junney nit, yéefar yi nekkoon nañ junney nit, ñoom bëri woon nañ, bëri woon nañ. Seen gëléem yi ak seen fas yi nekkoon nañ lu mat 800, téeméeri fas ak 700 gëléem. Yéefar yi matoon nañ ko, teewul jullit ñi ñoo leen gañe woon. Léegi nag bu loolu amee nag ba ñëwee Madina Munawwara, yahuud yi nag, xam nga xare Badar moom waa Màkka la woon, xare Badar waa Màkka la woon. Ba ñëwee Madina nag, yonent bi di waar yahuud yi naa leen dellu leen ci yàlla, kaay leen ñu ànd jaamu yàlla. Ñu ne ko ah, mbaa li nga gañe yéefar yi moo tax nga yaakaar ne ñun ñoom mag ñoom benn lañu, ñi xamuñ xeex, ñi ay dof lañu, bis boo ñu laalee nga xam ne ñun du ñoo ñee duñ benn, duñ benn. Moo tax borom bi ni xad kaana lakum sax na ñee leen ayatun kawtéef fi atay ni ci ñaari kuréel ya, ñaari kuréel ñoom ñaar iltaqataa dajee nañu bis place ba ñuy wax Badar, tur ba turu place ba moo tudd Badar fu ñu xeexee. Fi atun borom bi ne mbooloo moo xam ne tuqaatalu ngay xeex fi sabilillahi ci yoonu yàlla, waxuraa beneen ba kaafiratun dafa mu nekk yéefar weddi na. Xam nga Badar nag ñetti Badar nag lëndëm dafa amati, ñetti Badar ñoo tesoon, ñetti Badar. Weer wi Badar la, yenent bi Badar la, place bu Badar la, foog ñu gañe ñetti Badar kay lëndëm dafa amati. 17 fan Badar la ci weer wi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo jox weer wi leer, place bu tudd Badar. Moo tax yéefar yoo dox. Mu ne kon yaraw nahum, ngeen bàyyi xel ne yaraw nahum boobu ak mislahim boobu suñu borom moo leen moo sookale gaañ, moo leen sookale. Xam nga nu mu def? Nee na yaraw nahum, xoolal de, jullit ñi ñu ngi gis yéefar yi ne mislahim mën nañ yéefar yi ñaari yoon, ñeme leen trop, ñeme leen trop, ñeme leen trop. Wala nga ne yaraw nahum, yéefar yaa ngi gis jullit ñi ne mislahim, jullit ñi mën na leen ñaari yoon, ñu ragal trop, ñu ragal trop, ñu ragal trop. Wala nga ne yaraw nahum, jullit ñaa ngi gis yéefar yi mislahim ne yéefar yi mën nañ leen ñaari yoon, ñu gën a takkaayu na gën a dëgër, ne du ñu mënal dara, du ñu mënal dara. Wala nga ne yaraw nahum, yéefar yi gis nañ jullit ñi mislahim, ñoom mën nañ jullit ñi ñaari yoon ñoom yéefar yi, ndax ñu ñeme, ndax ñu ñeme. Lu yéeme la. Xam nga bi ñu nekk xale yi daan soogale xale yi suq ci kawar gi, suq jël ci kawar gi def ci kawaru kële, noonu la yàlla def. Yàlla moo soogale suq ci kawar jullit ñi def ci kawaru yéefar yi, ne aywa ku mën sa morom yaa xam. Moo tax yaraw na mislahim, yéefar yi jàpp nañ ne ñama jullit ñi ñaari yoon, ñeme jullit ñi lool. Jullit ñi jàpp ne ñoo mën mat yéefar yi ñaari yoon, ñeme yéefar yi lool, ñeme yéefar yi lool. Yéefar yi jàpp ne gaa yi leen mat ñaari yoon, seen xol yi tiit, ñu jaxasoo, xamatu lu ñuy def. Jullit ñi jàpp ne gaa yi leen mat ñaari yoon, ñu ne dee leen gën a dund. Mbir la bi deme bi la ci ñoom ñaar ñëpp. Moo tax mu ne borom bi ne ñu ne xaa, mu ne rëyal xay ni laa wax de, waxuma gént de, rëyal xay ni gisu bët jaxaran. Wallaahu yàlla mooy dëgëral na ci ndimbalam muy man yetaaw ku ko soob. Borom bi ne inna fi zaalika nekk na ca loolu la ibratan ak waraate li ulil absaari ñeel borom xel yi, borom gis-gis yi. Wa zuyyina, jàngoon nañ bale démb, waxoon naa leen ko, bii mooy bu ñaareel bi. Zuyyina rafetaleef na lesina li naasi ñeel nit ñi bu saawaatu bëgg bànneexu àdduna. Bi li naasi la wax, bi li lesina kafaroo la wax, mu ma yóbbaale. Bi li lesina kafaroo la wax, bi li naasi. Suy na li naasi bu saawaati bëgg bànneexu àdduna bii, ñu ne fu mu tukkee, mu ne mina nisaa yi ci ay soxna, wala baññina ak ay doom, wala xanaatiri ak ay ndàmbi xalal, Al muqantarati yéen ñu dajale rek, ku nekk naan maa am lii, maa am lii, diw amul dara. Maa am lii, maa am lii, diw amul dara. Maa man lii, maa man lii, diw mënul dara. Al muqantarati mina saabi laala mu tukkee ne ci wurus, wala fiddati ak xaalis, wala xaylil musawamati ak fas yoo xam ne yu ñu mandargal la, muy ay naaru góor, wala naami ak juri kër yi, xar ak bëy ak gëlëm ak nag yi, wala arsi ak mbayteef yi. Borom bi ne zalika loolu nag mataawul hayati dunya, nekkul lu mooy bagaasu àdduna bu jege bii, du dara. Wala subhanahu wa taala xendoo nekk na fa moom husnul maabi, rafetug dellu. Sadaqallaahu al-aziim.